يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم، يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم.
Kon dañuy jox sëriñ Abdou Sène mu daal di yëkkati ñu barkeelu ci xasida yi. Sëriñ bi, bismillah.
Lahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man summato Muhammadu. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimu xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitabi ma sabil musbil kitabi sayyidina Muhammadin khairil wara man xaada li xidmatu wa suwara. Summa salatu llahi wa salaamu ala allazi minni lahu aqlam sayyidina safina almuqaddami. Inna allazi taskun ladayhi xiddamun Muhammadun wa junnati wasilati anil adi wal aza jannati wa ali wa sahbi wa abrari bil ali wal mahali bi takrari. Haza wa qad qimata dakharu aynun nabi biha kama tabarru nawaytu min salami xidmata saru Mustafa li kubirtu ma saru qad rumtu min rabbil baraya xidma lima bijayi kafani satma. Ahmadu ala xuruj min darar wa kullu suin wa anain wa qarar. Askuru sukuran yajuru zayda bisri wala yajuru nahwi kayda amdan sukuran la zama burura rabbil wara wa zaza khurura. Fa kuntu nazim allazi muqaddama musalliyan biha ala man qadama murtadiyan kawni qadiman asna wa ana صاحب المقر الأسنى ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جار الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسما مباركا يقين عذابا كما الذي كابد للعذابا ارتزة آبسة لله مع الكتاب ورسول الله سميت جالبة المراقب بعاجل كاجل راقب.
Rek ñu ngi fii Nioro ànd ak bokki taalibe yi ci 17 avril bi nga xam ne dañu ko daan màggal foofee ci Medinatu Salaam. Waaye Yàlla dogal tey, comme ni ñu koy waxee rek, wopp si di coronavirus daal di lompoñ loo lu bare bari ci dem geeg dikk gi ci réew mi, ndaje yeeg yenn xew-xew yi, ba mu indi jafe-jafe ba nga xam ne daanaka ni ñu ko bëggee du ñu demee. Waaye nag li wolof naan, Yàlla yéene rek lay fay. Waaw, ndax tey màggal ngeen ko, dund ngeen ci sëriñ bi, waaye itam ñi leen di seetaan dund nañ ci sëriñ bi. Ñu bëggoon a ñëw rek seen digg ak Soxna Aida, muy kaddu gu mujj. Bu nu paree ngeen tëj ak xatmu bi, comme yéen a ngi woon ci alxuraan ji, ñu daal di ñaanlante, joxante dig daje ba beneen yoon, ndax ñun ak yéen tàggatoo bu dul tàggoo la. Ànd nañu te duñu tàqalikoo. Kon Cheikh Babacar, bëggoon nañu ngeen ñëw ci loolu, bu nu paree jox jëwriñ Moussa, ñu daal di.
Waaw, jërëjëf Serigne Babacar, di sant bu baax ci ni ñu jëlaatee kàddu gi. Xam nga da ngaa laaj nag laaj bu am solo boo xam daa dollu si jamono, muy Soxna Aida mi nu àndal. Sama njëlbeenu kàddu yaa ngi doon dégg man la ñun jébbalu gi ñu jébbalu Serigne Béthio ndigal lañ ci am. Tànn nañ ko mu neex ñu. Serigne Saliou moo ne digal naa ñëpp ñu jébbalu Serigne Béthio, du ko tuddee doom. Nañu def leen Serigne Béthio muy seen yitte. Nañu yéene ji ngeen amoon ci liggéeyal ma, na ngeen ko mottale ci moom. Sëñ Béthio ku jébbalu ci moom di nga am ngërëmal Yàlla. Ku ànd ak moom di nga def lu ma neex fii ak fu nu jëm. Sëñ Béthio yaay sama buntu, Ku jaar si yow dina yegg si yow si man, te li muy dana ko am. Te loolu moom bu ñu koy wax Sénégal ñëpp a ngi fi, te boobu sax sëñ Saliou doonul xalif. Ndax sëñ Béthio bi muy jébbalu Serigne Saliou boobu nee naa la 46, donc boobu sëñ Saliou nekkul xalif. Léegi nag ñu ànd ak Serigne Béthio ci liggéey bi, mu sóob nu ci ak murit. Ci ak murit bu ñu ko waxee muy bëgg lu baax. Murit d'abord mooy jullit. Xam nga tey am na ñoo xam ne sax léegoo léegi sax duñ comprendre cantaakoon yi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba jàpp ne ñun duñuy julli sax.
Ndeysaan.
Te Yàlla xam ne li ñuy julli duñ koy julli. Man ku mel ni man damay fanaan naa naafila. Man li may jàng si alquran, boo doon génnee ñi koy jàng, waxuma ne duñ bari de, waaye nag xam naa ne du ma si def ndaare de. Te loolu kon xam nga ku ma ko defal? Sëñ Béthio. Dañoo jàng alquran mokkal ko, waaye taxutoon ñu nekk si jamono mel ni ñëpp di def li ñëpp di def. Waaye dox dajeeg sëñ Béthio ginnaaw bi ko alquran dégg diglee, ndax yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illaa wa antum muslimun. Loolu kenn génnu ci. Waaye Serigne Saliou mii Serigne Touba nag moo la def leen sëñ Béthio muy seen wasila. Kon ñu jàpp ko, jox ko ne ko jébbal nañ la suñu bopp àdduna ak àllaaxira. Lum ñu digal ñu def, lum ñu teye ñu bàyyi. Bu nu amee suñuy koppar jox ko, bu nu xamee lu baax wax ko, bu nu amee kàllaama way ko, bu nu juree ay doom tuddee ko. Ñun sunu njaboot tuddeewuñ ko ku dul ku kuñ Serigne Béthio. Bu ñu amee soxna sax, sëñ Béthio ñu jox ndigal. Bu ñu amee doom, sëñ Béthio ñu jox ndigal. Sëñ Béthio moom nga xam ne nag moom mooy sunu Serigne Touba. Sëñ Béthio moo wax ak ñun waxi wolof, tegalul ñu vidéo, tegalul ñu kii. Sëñ Béthio moo wax ak ñun waxi wolof, nañu soxna Aïda mii laa leen boole. Man ku mel ni man wax na ma ko lu baree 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 bare, waaye waxaat na ko si mbooloo, waaye personnellement wax na ma ko. Kon lii moo nu booleeg soxna si. Serigne Saliou def ne def leen Serigne Béthio muy seen yitte. Serigne Béthio moom nañu, Serigne Saliou da ko noonu defoo waxoo, loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, àdduna nekkul ci, bakkan nekkul ci, lépp Serigne Touba. Mooy la Yàlla waxoon yonent bi, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa.
Dëgg la.
Serigne Saliou bu waxee loolu sëñ Béthio, sëñ Béthio wax ñu si waxi wolofam nañu sëñ Béthio mii de, soxna Aïda mii de moom laa wóolu sama kanam, moom laa wóolu sama ginnaaw, bu ma ne war moom ngeen war a gis. Xam nga tey 17 avril la. 17 avril bii weesu, xam nga fekk foon sëñ Béthio mu ngi woon France. Waaye soxna Aïda doxal cant gi. Te Sénégal ñëpp a ngi foon. Te boobu sëñ Béthio mu ngi dund, te soxna Aïda doxal cant gi. Kon coow warta am, amalgame amul, coow amul. Sëñ Sall Gueule Tapée maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu sëñ Béthio bi, ndax ay doomi sëriñ bi lañu. Kenn mën tax ba duñu am barke. Waaye nag ñun sëriñ Béthio surub sëriñ. Sëriñ Béthio moomu nag moo ñu wax si waxi wolof, làkkul ñu ay arab. Nañu soxna Aïda mii laa leen boole. Moom soxna Aïda mii de wóor na ma ne ku ànd ak moom liggéeyal sëriñ Tuubaa. La tax mu wax ko nag moom moo ko xam. Ñun amuñu baatin, xamuñu baatin. Li sëriñ bi wax rek la ñuy def. Lii daal en grosso modo moo ñu booleeg soxna Aïda. Mu neex ñu lool nag. Ndax xam nga lu tax soxna Aïda def sunub sëriñ, te bi nu àndeek moom léegi sunu taalibe daa yokk. Waaw waaw, sëñ Babacar, sunu bëgg daa yokk, sunu jëf si sëriñ Tuubaa. Man diir bi nu ànd ak moom, ànd ak moom màggal, ànd ak moom gàmmu, bi ma ànd ak moom li ma jëf si màggal bi ma dee Babacar Camara ba léegi doon cataakoon mosuma koo jëf. Te murit lan moo koy jëriñ? Wala ko dara jaat ma amilu. Murit dara jëf jëriñu ko lu dul jëf. Li may jàng si xasida actuellement, bi ma ànd ak soxna Aïda musuma ko woon a jàng, ndax ni mu ko fonkee, ndax nim ñi si sóobee. Li may jàng si alquran actuellement, bi ma ànd ak soxna Aïda, li ma si jàng musuma ko woon a jàng. Kon kay man yokku naa si ànd bi ma ànd ak soxna Aïda. Sëriñ njëriñam du ay sant weeg ni mu mel. Sëriñ njëriñam mooy nan la la def yow taalibe bi. Sa sëriñ moo gën sama sëriñ, jarul wax. Mooy sa sëriñ nan la la def, man sama sëriñ nan la ma def. Ñun ñi bi ñu ànd ak soxna Aïda si diir bi rek laa lay wax de. Nioro fi mu toll nii tey si 17 avril ñu ngi si 12 kaamil, masul fee am. Guléet masta am. Li mu xasaayit yii ñuy jàng Nioro, guléet masta am soxna Aïda. Ndax daa keroog wax na ko si cant zoom gi, def ni jàngkatu xasaayit yi, jàngkatu alxuraan yi, bu ma sañoon dinañ leen ber si mbooloo mi, bu ma sañoon dinañ leen ber ba ñu ma ku leen tabaxal ay kër, ba ñu ma ko jënd oto jox leen, ba ñu ma ku leen joxi koppar. Ndax fonk gi mu fonk xasaay, fonk gi mu fonk alxuraan, fonk gi mu bëgg lu baax. Nañu gaa ñi dem leen ngeen wuuti ay passeport, gaa ñi dem leen ngeen wuuti ay oto, murit day ab oto, gaa ñi di leen sol ay jeesneer, gaa ñi di leen fonk seeni waajur. Gaa mais loolu te loolu ab sëriñ si saayir rek mënut laa wax lu gën loolu. Kon daal lii mooy li nga xam ne moo nu booleeg soxna Aïda, te mu neex nu lool nag. Man bokk naa si ñi nga xam ne ñi njëkk a yeesal si moom keroog bi xew-xew yi amee. Bi ma demee mat salaam fekk mu toog, maa ñëwaat raam ba si moom na ko jébbalaat naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira si barke Serigne Saliou Mbacké, ndax Serigne Béthio moo ma ko digal. Loolu nag yeneen affaire la, waaye daal ñuy xam ne coow amul, problème amul, te jàppaluñu kenn dara, du ñu xas kenn, du ñu saaga kenn. Njabootu Serigne bii mu bàyyi fi, Fonk lañ leen di def te di leen ñaanal ñu yàgg fi, ndax njabootu sëriñ bi la. Kenn mënta wax ba duñu am barke. Waaye nag Sëriñ Béthio moo nu jox ak ndigal boo xam ne dee dem safara moo nu gënal tekki ko. Waaw, lii daal mooy li ñu boole moom.
Jërëjëf Cheikh Babacar, jërëjëf. Dafa mel ni leeral bi leer na. Xawoon naa tëj ci boppi nit ñi dëgg-dëgg lan moo tax ngeen ànd ak soxna si. Kon bu ñu déggee kàddu yi rek mooy soxna si jëwriñ la boo xam ne Cheikh Béthio leen booleeg moom ngir mu jiite leen ci liggéey bi. Waaye nag Serigne Cheikh Béthio mooy seen sëriñ. Waaye nag moom jëwriñ la, ndax tool bu nekk du ñàkk ab jëwriñ. Nit ku nekk nag booy dénkaane ka nga wóolu ngay dénk. Tabaarkàlla, ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Jëwriñ Moussa, nga tëjee loolu.
Waaw.
Ñu daal di def xatmu bi, ñaan lante ba beneen yoon, incha allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf Serigne Béthio. Waaw, soxna Aida, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaw, ñuy jëlaat kàddu gi di artu ci li nga xam ne moom nga fi wax, te muy li tax ñu ànd ak soxna si. Waaw, mu doon loo xam ne yaakaar naa pour wax ci lu weesu lu polyvalent wax mii sax dana jafe, waaye ñu nit am nañ ci ay kàddu yoo xam ne mën nañ ko cee wax. Waaw, ndax kat soxna si day soxnab sëriñ bi te yàgg ko liggéeyal. Keroog rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne sëriñ bi nee na bi muy jébbalu ci moom mu ngi am 12 ans. Kooku nga xam ne kon yàgg na ak moom. Te soxna si ku ñu yàgg ber la. Soxna si du n'importe qui. Yàlla nag mooy def ay mbiram. Ku mu tànn daf ci yow mbir. Jaam bi boo bëggee noppalu danga ciy ànd. Safara suy tàkk moom sànni ci mat moo gën nga di ko fay.
Dëgg la.
Ñun bi mu fi ne ak sëriñ bi, sëriñ bi ci boppam moo ñu yëkkati nañu boole naa leen ak soxna Aida. Yow kat sëñ Babacar, boo nekkoon ci kër gi tey ñii, sa papa nekk fa ak yow, ne la kii kat bëgg naa nag ma ko fonkal, boole naa la ak moom. Sa papa heure bu demee ba dëddu, kooku da nga ko fonk ko, da nga ko fonk kat.
Kóllëre googu da nga koy topp.
Da nga koy topp.
Ndeysaan.
Te loolu kat lii saayir la rek. Waaye lii baatin xam nga ñun xamuñu ci dara.
Dëgg la.
Te ay murit lañu. Te murit kat war tënku ci lu dul ndigal. Kon ñun ànd boobu nga xam ne moom lañu ànd ak moom, ci ndigal leen ko teg.
Dëgg la.
Ndax Serigne Béthio ñun mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ga ñu jëm. Moom la ñuy yaakaar faw. Moom la ñuy yaakaar faw. Ñun Sëñ Béthio ñun dañoo mënatul nekk ak keneen. Ñun mënatu ñoo xaj ak keneen sax. Da dina nag ku ci nekk orma bi nga war a am danañ la ko jox ba mu mat sëkk, ndax xam ne moom la ñu jàngal. Waaye moo ñu digal nañu na ngeen ànd ak soxna Aida mii liggéeyal ma. Noonu la ko waxee woon, na ngeen ànd ak soxna Aida mii liggéeyal ma.
Dëgg la.
Gannaaw muy làqu it nee na soxna Aida mii bu ma nee war, moom laa bëgg ngeen topp ko. Bu ma nee war la wax, moom laa bëgg ngeen topp ko. Moom laa yaakaar sama kanam te moom laa yaakaar sama gannaaw.
Ndeysaan.
Kàddu yooyu sëñ Béthio moo ñu ko wax. Te yooyu ay vidéo fi, ay audio yoo xam ne def na ko. Jëmale ko, wax yi mu wax yëpp jëmale ko ci soxna si sax, ñun dañ lot nañ ci génnee ko. Lot nañ ci génnee ko, waaye daal dañoo am ndigal. Ndigal la ñu amoon ànd ak Serigne Béthio. Noonu la ñu amaatee ndigal ànd ak Serigne Béthio ci jëmmam ju yees ji di soxna Aida. Te di ci joggi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb 17 avril bii ñu nekk. Ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb xasaayit yii nga xam ne saa su nekk moom la ñu jàng. Di ko ñaanal ci barkeb alxuraan. Ñoo ngi koy ñaanal it ci barkeb màggalu Tuubaa gi. Di ko ñaanal ci barkeb gàmmu gi. Moom yàlla na fi yàgg te gën a wér. Waaw, di ko ñaanal tamit rakkam yu tedd yi. Di soxna Bator Saaliw, di soxna Adja Saaliw. Yàlla nañu yàgg liggéey bii. Te ñu nit ñu ngi ñaan yàlla nañ ko ànd ak ñoom ci barkeb Serigne Béthio. Waaw, di ñaanaat soxna si mu yàgg fi lool te wér. Di waxaat jërëjëf Serigne Saliou. Jaraw lakk Serigne Béthio.
Lan ngeen di wax ci Xewel gi TV, Cheikh Moussa?
Waaw, Xewel gi TV moom dañ koy beral waxam, dañ koy beral waxu boppam. Ndax xewal moom ku ko wax rek sa waay làmbee nga lépp, làmbee nga lépp. Xewal moom yaakaar naa boo ko tuddee rek képp kuy nooy war na cee jote.
Ndeysaan.
Képp kuy nooyi laa wax war na cee jote.
Jërëjëf.
Te yéen da ngeen a nekk ci yoon boobu. Te Lii tàmbali la rek. Du taxaw de. Xéwal gii day gën a yokk, dana yokk yokk, dana yokk ba jaaxal leen yéen ñii, yéen ñi ko tàmbali nii. Da ngeen dem ba bugg a dugg sax.
Ndeysaan.
Dana leen të.
Amiin waay, ndeysaan.
Da ngeen dem ba dana leen të. Ndax Serigne Touba moo ciy def mbiram.
Ndeysaan.
Te Yàlla na ko ci def.
Amiin waay Ndiaye.
Waaw, Yàlla na dem ba jaaxal leen ci barkeb Serigne Béthio.
Jërëjëf.
Te Yàlla na barkeel.
Amiin waay.
Te yéen ñi ci nekk ñëpp, Yàlla na leen Serigne bi barkeelal.
Amiin.
Barkeel seeni njaboot ak lépp ci barkeb Serigne Béthio. Waaw, ci barkeb 17 avril bii nga xam ne moom la ñu nekk. Waaw, di bëggee waat waa Sénégal yëpp. Waaw, ñoo ngi bëggee ñëpp vraiment.
Jërëjëf.
Ci sant gi nga xam ne ñu ngi koy defaat ci 17 avril bi. Waaw, nga xam ne ak nii nga xam ne noonu la tombel.
Ndeysaan.
Mu doon loo xam ne lépp ak cant la, ndax polyvalent da koy wax léegi. Muy neex muy naqari, dañoo war a sant. Feebar bii ci biir sax di nga bu ñu santoon. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Day daw.
Xam nga sëñ Modou Kara wax na ko, nee na Sénégalais bu ñu boole woon sant Serigne Touba. Ay waay, li fiy tuuru ci xéewal, billaay wala taala, kenn du ko mën a attan.
Ndeysaan.
Ah, nañ ko essayé. Nañu essayé.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ak cantay lépp.
Jërëjëf Cheikh Moussa kon.
يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم، يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم، يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم، يا ذا الخيام أبدا والوداع، يا من خطابي إليه الوداع، إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والخيات والإفادة والسمع والبصر والكلام، يا ما ينبي المنتهى آلامي، والسمع والبصر والكلام، يا ما ينبي المنتهى آلامي، إنك قادر المريد عالم حي سميع ساسع المسالم، أنت بصير متكلم جزم.
Coy.
لي كتابه المجيد فانجزم، لك بلا افتراء نفسي يا من كفاني سلم نفسي، لك بلا مراء سلبيا، يا من كفاني.
Yéen duñu tàgg, duñu tàqalikoo.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, démb la, cere ak meew la. Yëngal tuur wala yëngal naan rek. Waaw, kon kàddu googu.
Jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf. Di yokk rek si mbiru soxna Aida bi, ndax sëñ Béthio daa wax wax yoo xam ne ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Sëñ Sall dana woon sëñ Béthio: yaay man maay yow, jàpp si yow mooy dëggi dëgg jàpp si man. Sëñ Béthio nag nee na loolu sëñ Sall waxoon ko, moom la wax soxna Aida: yaay man maay yow. Soxna Aida muy jëmmi sëñ Béthio. Nam doonee nag xamuñ ko, lottu nañ ci.
Ndeysaan.
Waaye xam naa daal wax nañ ko ko. Di sant bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di ndokkale cantaakoon yëpp si bés bi, jullit yëpp. Di ñaan mbas mi si barke 17 avril bii, barke Serigne Saliou Mbacké, barke Cheikh Béthio, Yàlla na fi jógee.
Amiin waay.
Waaw, ñi mu dal Yàlla nu wér, ñi mu dalagul Yàlla bu mu leen dal. Te bu fi jógee Yàlla sol xéwal.
Amiin, amiin.
Xéwal gi TV nag, xéwal gi.
Ndeysaan.
Daa am wax baat boo wax bu am solo. Da nga ne émission bi mënoon naa tudd islam ak La ci biiram.
la ci biiram.
Waaye ngeen tuddee ko diine ak li ci biiram.
Waaw.
Diine ak li ci biiram daa yaatu, ndax Yàlla tënkuwul. Ñëpp a ngi ci biir. Loolay wax ne xéwal gi ñëpp a ngi ci biir.
Ndeysaan.
Noonu ngeen jëlee ñëpp boole si biir, Yàlla na la Yàlla jël seeni mbir boole ko ci biir ñëpp.
Amiin.
Amiin, amiin.
Waaw, ba ñu leen di dégg fépp si barke Serigne Saliou Mbacké.
Amiin, amiin.
Yàlla nanu dem ba koy defati émission au national, niveau international, ñu leen di woo.
Amiin waay.
Waaw, yéen ay yow nag moom personnellement da nga di suñu mbokk taalibe.
Loolu wér na.
Yàgg bi ngay bind sëñ Béthio, boobu ñu nangul sëñ Béthio barewul.
Ndeysaan, yàgg na.
J'ai lu ma fekkee la. Bi ngay nangul soxna Aida di ko waxtaanee tamit, ñi ko nangul bariwuñu. Te loolu ak taalibe da la koo may.
Ndeysaan.
Ndax ak taalibe day may ku bëgg sëñ Touba rek nga war koo bëgg.
Ndeysaan.
Te soxna Aida lu ko nit waaye xamadi waxati ñàkk xam, ñàkk xam, xam ne ku gëm sëñ Touba la.
Waaw, loolu moom yow Sëñ Tuubaa dala see teel a dimbali. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal ñi ngi ko àndal ñëpp, di ñaanal sama caméraman bi ak ñi ko fekkee ñëpp, Yàlla yokk seeni xéwal. Waaw, ba ñu leen tudd, Yàlla muccal leen, musal leen. Waaw, barke Serigne Sall Mbacké, barke Soxna Aïda.
Amiin yaa rabbi.
Mbokku taalibe, yéen a ko dégg. Ndax ñoom nee nañu niñ ko waxee danoo fas yéene ànd ak ñun lépp. Kon nag maa ngi woo sama mbokku taalibe yi, ñi nekk Nioro ak ñi nekkul Nioro, ñu abonné si Xéwal gi TV te di leen suivre. Ndax kat nit bu la yëgee da nga koy yëg. Ñun joxuñu leen ay koppar, xam nga ñëw bi fi ñëw joxuñu leen dara. Defaru leen tax dara.
Dëgg la.
Fayuñu leen dara. Ñoom seen yitte ak seen pas-pas ak seen bëgg lu baax si la ñu ñëwee. Kon ñun li ñu leen mën a fayee te ngeen di def lu baax mooy abonné seen chaîne bi te di leen suivre.
Jërëjëf.
Te fas yéene ko ànd ak yéen, te lu ñu amati bu soobee Yàlla di ngeen ko yëg.
Jërëjëf.
Waaw.
Yàlla ba leen delloo.
Dëgg la.
Kon lii lépp tawféex la. Bu fekkee ne xatmu bi noppi na, ñu def ko daal di tàggatoo ak yéen, ñaan lante, daal di dem ci du bokki taalibe.
Jërëjëf. Waaw, si ndigalu soxna si dañ doon jàng ay kaamil. Tey jii dañ am 12 kaamil yoo xam ne ñu ngi ñaan kaamil yoo ñaar yoo xam ne moom la ñuy waaj a jàng xatmu bi nii. Mbokku taalibe yi ñoo ko jàng si ndigalu soxna Ayda.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu tamit lu yees la loo xam ni si yeesal gi la. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sahibi sharia wa burhan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma warfa'na bil qur'anil azim wa barik lana bi ayati wa zikril hakim wa taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma zayyina bi zinatil qur'an wa akrimna bi karamatil qur'an wa albisna bi xilaatil qur'an wa haafina min kulli bala'il dunya wa azabil akhirati bi hurmatil qur'an wa adkhilna al jannata ma'al qur'an warham jami'a ummati sayyidina Muhammad bi haqqil qur'an. Allahumma ij'al qur'ana lana fi dunya qarinan wa fil qabri munisan wa fil qiyami shafi'an wa ala sirati nuran wa ila al jannati rafiqan wa baynana wa bayna nas sitran wa hijaban wa ila al khayrati kulliha dalilan wa imaman bi fadlika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma ihdina bi ayati alquran wa haafina bi inayati alquran wa najjina min anniran bi karamati alquran wa adkhilna aljannata bi shafaati alquran warfa' darajatina bi fadilati alquran wa kaffir anna sayyi'atina tilawati alquran ya zal fadli wal ihsan. Allahumma arzuqna bi kulli harfin min alquran alhalawa wa bi kulli kalimatin karama wa bi kulli ayatin saada wa bi kulli suratin salama wa bi kulli juz'in jazaa wa bi kulli hizbin hasana wa bi kulli nisfin ni'ma wa bi kulli rub'in rifa wa bi kulli thumnin thanaa. Allahumma arzuqna bi alfi ulfa wa bi baa'i baraka wa bi taa'i sawba wa bi taa'i sawaba wa bil jiimi jamalan wa bil haa'i hikma wa bil qaa'i qilanan wa bil daali dunuwan wa bil zaali zakaan wa bil raa'i rahman wa bil zaa'i zulfatan wa bil siini sanaan wa bil shiini shifaan wa bil saadi sidqan wa bil daadi diyaan wa bil taa'i taharan wa bil zaa'i zafaran wa bil ayni ilman wa bil qayni qinaan wa bil faa'i falaan wa bil qaafi qurbatan wa bil kaafi kifayatan wa bil laami lutfa wa bil miimi maw'iza wa bin nuuri nuuran wa bil waawi wuslatan wa bil haa'i hidayatan wa bil laami alifin liqaan wa bil yaa'i yusran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin ajmain. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnahu ila ruhi sayyidina Muhammad alayhi salatu wa salam wa ila arwahi ashabihi radiyallahu anhum ajmain wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal awliya wal mursalina wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa asdiqaina wa asatizatina wa masaikhina khasatan wa ila arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ahya'i minhum wal amwat ajmain amatan wa ila jami'i ashabi khayrat min al mu'minina wal mu'minat. Allahumma ansur man nasara din واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. Ñu ngi ñaan ci barkeb alxuraan bi, yal na Yàlla def xéwal Sénégal. Mbas mi yal na ko fi Yàlla jógee, yal na Yàlla muccal ñëpp, muccal ñu. Ñaan suñu sang bi soxna yi yàgg fi lool te wér, waaye si njiital soxna Sëñ Muntaxa, yal na fi gën a yàgg, yal na fi gën a yàgg.
Sunu bokki cantaakoon yi di màggalub 17 avril bi sang bu tedd ba Serigne Cheikh Béthio Thioune daje woon ak jàmbaar ja dëggi-dëggi Serigne Touba ja Serigne Saliou Mbacké, ñoom it ñoo doon ko màggal fii ci Nioro. Comme ni ñu ko waxee woon ca njëlbeen la rek, ni jamono tëdd tey moo tax ku ci nekk màggale ko sa kër.
Ñëw nañu ak ñoom ci waxtaan ci lu baree bari ci ay ponk. Leeral nañu itam lu am solo. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal itam nag sunu caméraman bi nu àndal. Di jaajëfal nag réalisateur bi Serigne Saliou, waaye assistance yi nga xam ne ñi ngi toog, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Personnel bi, Ajaratu Adja Diop Ndiaye, Ajaratu Adja Khady Diop, di nuyu ëxlu cant gi yëpp, di leen jox dig daje ñun ak yéen ci Xeweul gi TV.
Incha Allah.
Di leen wax ne ñun dañ fee nekk, nekkal fi ñëpp. Amuñu xàjj, amuñu seen. Émission bi, lu tax ñu tuddee ko diine ak li ci biiram, comme ni nga ko waxee la, bàyyiwuñu benn diine ci Sénégal. Lu ci waay xewale, fas na yéen ànd koog yow.
Incha Allah.
Di wax nag ngeen abonné ci chaîne bi, ndax dina mën a tax ngeen di ñu topp ci ay programme yu bëree bëri. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci yéen mucc gu sax. Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan ak sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم، يا ذا الوجود والبقاء والخدم، يا ذا المخالفة الحسن الخدم.